Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy 95eelu bind bi ak juróom, muy numéro 95 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla ñu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Tey bind bi ñuy jël beneen jéego la boo xam ne ki bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala daf ci góor-góorlu, moo di doon koo xam ne da ngay baale, doon koo xam ne da ngay jéggale. Nit ñi buñ la tooñee nga baal leen, buñ jalgatee sa àq jël sa àq nga bañ a fayoonte, waaye ngay baale. Nga xam ne da ngay fexe ba jikko baale nekk ci yow. Kay baale nag kooko xalaatul nag di tooñ, wala bu tooñee it du nuur ca tooñ ga, waaye day gaaw dellu gannaaw dem ca kam tooñ ne ko baal ma. Ñaare kay faral di tooñ moom boo ko dee seet jikko baale du nekk ci moom, boo ko tooñee moom day fayu, ba muy tuur sax te mu fayu ba tegal la ca. Dafa am jikko yoo xam ne ñooy ànd, bu ñëwee rek day indaale yu muy indaale, am yu muy dàq. Jikkoob tooñ foo ko fekk day ànd ak jikkoob bañ a baale. Ak tooñkat ku soxor lay faral di doon, boo ko xasee tooñ du la baal. Waaye ki nga xam ne du tooñkat li ci gën a bari day doon ab baalekat. Waaye nag am na ñoo xam ne duñu tooñ, waaye boo leen tooñee duñ la baal. Baale moomu nag dafa doon jikko bu Yàlla bëgg. Yàlla ci boppam moom noonu la mel, moom day baale, da koo bëgg sax, moo tax da koy def bu baax. Moo tax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ba mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tasee guddig laylatul qadar ran lay wax, yonent bi dana ko del wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla di yow danga mën a baale, ab baalekat nga, mooy da ngay jéggale te da nga bëgg a baale it, ak jéggale danga ko bëgg lool, kon nag baal ma, jéggal ma. Suñ borom beneen nabbi ibaadi anni anal ghafurur rahim, xabaaral sama jaam yi ni leen man day maay kiy jéggale. Allahu akbar.
Xabaar leen ko loolu, wax leen ko ba ñépp xam ko, ne man maay kiy jéggale waaye maay kiy yërëme. Ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy wax ne borom bi day wax ne yërmandeem moom jiitu na am meram, maanaam suñ borom bi yërmandeem jiitu na meram. Kon am yërmandeem moo gën a yomb am meram. Dafa doon buur boo xam ne loo ko mën a tooñ, lu tooñ ga rëy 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 rëy, noo mën a mel, loo mën a def, moom leen rek lay xaar ci yow, mooy nga jéggalu ko, mooy nga dellu gannaaw, mooy nga tuub, mu daal lay jéggal. Xool leen xadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci wax ne borom bi day wax ne yow doomu aadama, say bàkkaar bu bari woon ba àgg ci niiri asamaan yii, nga daal di may jéggulu, danaa la jéggal lépp te duma ca faale dara, lépp laay baale. Xafartu laka wala ubali, lépp laa lay jéggal te duma ca bàyyi dara. Moo tax ñaata yoon la nit def ci bàkkaar loo xam ne kenn xamul nu mu toll, jeexal ak dundam yépp ci ay bàkkaar, jékki-jékki rek xalaat ne ah moom kat mi ngi tooñ boroomam, mu daal di jàpp ñaari jàpp ba seel julli ñaar raaka ne borom bi tuub naa, jéggal ma samay bàkkaar. Borom bi ne ko jéggal naa la lépp, demal. Allahu akbar. Moo tax mu ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen tooñ seen bopp, bu leen naagu mbukk ci yërmande Yàlla. Yàlla dafay jéggale mbooleem bàkkaar yi. Yàlla day mooy kiy jéggale te mooy kiy yërëme. Mbokk yi, xool leen terme boobu Yàlla utilisé foofu. Xoolal aaya boobu, ñépp la woo. Kii ne ko man de ab bandi laa, mu ne ko ci nga ñëwal. Kii ne raykatu nit laa, mu ne ko ñëwal. Kii ne ko njaalookat laa, mu ne ko ñëwal. Kii ne ko naankatu sàngara laa, mu ne ko ñëwal. Kii ne ko man de damaa def loo xam ne kenn mësu koo def, muy bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi laa def, mu ne ko ñëwal ci nga. Kii ne ko man sax dama doon bokkaale, mu ne ko ñëwal. Kii ne ko man sax damaa demoon ba àgg ci saaga Yàlla ak yonent bi, mu ne ko ñëwal. Lu waay taxaw wax ne man def naa ko, aaya baa ngi lay woo, ñëwal. Laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla. Li nga def lu mu rëy rëy rëy, sama yërmande ko ëpp, ñëwal, tuubal rek ma jéggal la ko. Inna Allah yaxfiru dunuba jami'an, Yàlla day jéggale mboolem bàkkaar yi. Kon kan moo mën a gën a bëgge baale ci borom bi tabaraka wa taala? Kenn, kenn. Moom borom bi moo gën a bëgg baale képp kuy baale. Moo tax xaafiru zanb loolu la wax, wa qaabili tawb. Xaafiru zanb, Yàlla da lay day jéggale bàkkaar yi. Moom daal li muy xaar rek mooy nga jéggulu, li muy xaar nga tuub. Boo xasee jéggulu tuub, la nga defoon moom xoolatul loolaay lan. Àgg na ci sax ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la. Nee na yow miy tuub ci bàkkaar, kiy tuub ci bàkkaar moo ko amul bàkkaar yam. Maanaam Yàlla da koy effacé ba mel ne musta def bàkkaar. Loolu noonu Yàlla mel nag, muy melokaan woowu, muy bëgg jéggale, Yàlla def ci bëggeb jaamam bu dee ne da koo gis ci moom. Yàlla bu gisee jaam bi nekk ko xam ne nit ñi dañ koy tooñ, mu wëlbatiku mën a fayu du fayu, mu wëlbatiku mënoon leen a bàyyi bañ dem yowmal qiyaama ñu mbugal leen ci, mu lànk ne déedéet, sama moroomum jaama ma tooñ, lii sama àq la, maa ko moom, jéggal naa ko ci xol bu sedd guy, du ma ci topp dara. Yàlla bu ko ca dara topp, Yàlla bu ko ca Yàlla topp, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Loolu dafay bégloo borom bi tabaraka wa taala. Ki nga xam ne dafay def loolu, kooku Loolu mën na ko yóbbee mu dem ba borom bi tabaraka wa taala xaritoog moom. Moo tax gis nga suñ borom bi tabaraka wa taala ci alquranul karim bi muy tagg jaamam yi nga xam ne ay melokaan yam gën a bëgg lay tudd ci ñoom, da cee bokk wal aafiina ani naas, mu ne ak ñi nga xam ne dañuy baal nit ñi, daal ne wallahu yuhibbul muhsinin, Yàlla di dafay bëgg ñuy rafetal, te baale ci rafetal googu la bokk, moo ci jiitu sax. Nee na Yàlla da leen di bëgg. Feneen fa mu ne wal yaafu wal yasfaxu ala tuhibbuna an yaxfira allahu lakum. Di ni ñuy jéggale tey baale, xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen. Gis nga kon dafa teg njéggalam ci yow ngay jéggale, boo jéggalee rek moom mu daal lay jéggal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci ay xadis ne man laa yarxami nnaas laa yarxamhu llah wa man laa yaxfir laa yuxfar la. Nee na ku dul yërëm nit ñi Yàlla du la yërëm, ku dul jéggale Yàlla du la jéggal. Kon Yàlla ni ngay jëflanteeg nit ñi lay jëflanteeg yow. Bu dee ne da nga nekk nit ku soxar ci kaw nit ñi, koo mën a tooñ tooñ ko, koo mën a jalgate ak xam, da ngay fekk ku néew doole doo ko dimbali, nga xam ne daal xol bu soxar nga yor, boo moytul nag loolu ngay am ci Yàlla. Koo xam ne du jéggale, bu moytul bu demee àllaaxira du fekk mukk am jéggal. Waaye ki nga xam ne nag day jéggale, kooku moom suñ borom bi tabaraka wa taala daf koy jéggal. Ndax nit ki ni ngay jëflanteeg nit ñi noonu la ñuy jëflanteeg yow. Moo tax ci beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne arrahimuuna yarhamuhum arrahman irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Nee na ñi yërëme Yàlla da leen di yërëm. Kon nag yërëm leen ñi ci kaw suuf, ki ci asamaan si daal leen yërëm, muy borom bi tabaraka wa taala. Te jéggale ci yërmande la dugg. Ki nga xam ne dafay jéggale, la tax mu jéggale mooy dafa yërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci xadis boo xam ne Abdullah ibn Amr ibn al-As moo ko solo, mu ne irhamu turhamu, yërëme leen ñu yërëm leen. Maanaam bu ngeen yërëmee nit ñi rek Yàlla yërëm leen. Waghfiru yughfar lakum, jéggale leen ñu jéggal leen. Kon boo dee yow da ngay nekk koo xam ne da ngay baale di jéggale àq yi nga xam ne nit ñi dañ la ko ameel nga di ko jéggale, loolu Yàlla yow daf lay jéggal. Ñaareel ba mooy baale gi ngay baale, Yàlla daf la ciy dolli teraanga, daf la ciy teddal, yëkkati ci sa garaat. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne maa naqasa maalu abdin min sadaqatin wala zulima abdun mazlamatun sabara alayha illa zaadahu llahu izzan fa'fu yu'izkumullah, fa'fu yu'izkumullah. Mu ne alal sarxe wàññiwu ko, maanaam loo gën a sarxe Yàlla gën a barkeel sa alal. Nee na amul benn jaam boo xam ne dañ koo tooñ ak tooñ mu muñ ko, lu dul ne Yàlla dana ko dolli teraanga. Kon nag dee leen jéggale, Yàlla di leen teral, di leen teddal. Kon jéggale ndeke day dolli nit ki teraanga fa borom bi tabaraka wa taala. Jéggal gi nag bul ko yamale rek sax ci ñiy dund, waaye tey ñi ko gën a aajowoo sax mooy ñi faatu, parce que kiy dund ak séegul ca mbugal ma, mën naa am mi ngi ci jàmmam, boo ko jéggalul mën naa am sax mu gis mbugal mi léegi, waaye mën naa am it mu xaar ba dugg bàmmeelam door cay jot. Waaye ki faatu moom ba nekk ci bàmmeelam te fekk tooñoon na la, boo demee tooñ googu noonu fi mu ne nii, boo demee tàmbali naa dund mbugal ma. Tey ñu bari ci bàmmeel yi ñu di leen mbugal, dara yóbbewu leen ko lu dul ay tooñ yuñ tooñoon seeni moroom te baalaguñ leen ko. Bu ko defee yow, ndax mbugal mooma yow dana la jariñ dara? Déedéet. Ndax buñ ko teggi woon dalay wàññi dara? Déedéet. Te boo baalee Yàlla baal la. Te moo ne moom ma ñuy mbugal de, Ngir tooñ gum la tooñoon. Boo demee mi ngi ci coono boo xam ne tey nga teggil ko ko, kooku dindil nga ko njàqare loo xam ne, dindil nga ko coono boo xam ne kenn xamul nu mu demee. Xoole nit ku ñuy lakk ci sawara, lakk te sawara woowa na mettee, nga xam ne moo gën a metti suñ bii ñaata yoon, ah, te fekk yow la tooñ, nga ne kii de baal naa ko, Yàlla daat koy teggil loola. Allahu akbar. Sowe nga nit. Tey ñaata ñoo nekk ci bàmmeel yi di dund dund yu metti, xeetu mbugal yoo xam ne kenn mus koo gis, te dara waralu leen ko ludul kuñ tooñoon, moo xam dañ koo jëwoon, moo xam dañoo lekkoon alalam, moo xam dañ koo saaga woon, moo xam tooñ daala leen ko yóbbe. Kon mbokk mi, jaayanteel ak Yàlla fi nga taxaw ne borom bi tabaraka wa taala, képp koo xam ne mas na maa tooñ muy dund mu faatu, jéggal naa ko. Xoolal ñaata bàkkaar nga teggil nit, waaye ñaata coono nga teggil nit. Waa ndax da nga def lool ba pare yow Yàlla du la jéggal? Ndax da nga mel noonu ba pare ëllëg Yàlla bàyyi nit di la jàppe ak tooñ ba Yàlla di la ci mbugal, te fekk yow nga doon jéggale? Déedéet, borom bi du la seetaan. Kon del doon kuy jéggale. Rikk waay, jéggalal ñi faatu moom balaa dara xew. Neel képp ku faatu te yoreel ma benn àq, ma xam ko xam ma ko, jéggal naa ko. Waaye te nga cee boole ñiy dund sax, ndax Yàlla gën laa mën a jéggal. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي